Moom dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Makumba Njaay, bokk ci vice président yi. Moom itam mu def ab synthèse ci rapport bi nga xamante ni ne moom la secrétaire bi doon jàllale. Ginnaaw moom nag kàddu gu mujj gi kàddu sëriñ bi la, Sëriñ Ibrahima Jëmm. Kon ñi ngi leen di xaar insha allahu taala ñoom kilifa yi ci kanam tuuti insha allah. Kon bala ñuy sori rek dañu jébbal kàddu gu njëkk gi Sëriñ Abdourahmane, tafaddal maskura.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ni ko mbokki taalibe yi jàll waxee, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yépp. Naka noonu itam lañ koy ñaanalee Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi xalifab Sëñ Daaru Asan, moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem njabootu Sëñ Daaru Asan gi yépp. Su ko defee ngir njëkkante ak waxtu wi, ni ko Sëriñ Moustapha Guèye présenté léegi, ñu fas yéene lire rapport bi nga xam ne moo jàll, mu doon ay activités yoo xam ne section Touba bi ñoo ko doon def ci année 2009 bi, te nit ñi war cee am benn tolluwaay. Loola insha Allah taala moom lañ fas yéene liir. Suñu noppee dinañu liir orientation yi nga xam ne commission yi bëgg nañ ko def ci année 2020 bi. Suñ ko noppee itam danañ liir bureau bi nga xam ne moo porté liggéey 2020 bi incha allah. Kon dañ ko bëgg a tàmbalee ci versement daayira yi. Bu dee Daaru Njaay, jamaatu xëy bàyyi Seex Xasan bu Daaru Njaay versé na 650 000, Guédé versé na 600 000, Foras versé na 600 000, quartier Bëgg Bamba versé na 600 000, Soura versé na 250 000, Kër Wele versé na 500 000, Jàmmagën versé na 250 000, Touba Ndiaye fële ci kër Sëñ Darou Assane versé na 75 000, Mbacké Bari versé na 30 000, Sam versé na 12 500, Loyeen versé na 200 000, Daaru Salaam Guédé versé na 200 000, Tindodi versé na 85 000, HLM versé na 68 000, Aliya versé na 115 000, Daarul Minan versé na 78 500, Daaru Diop versé na 100 000, Kër Ñang versé na 165 000. Loolu kon soo ko totalee moo la jox 4 579 000. 4 579 000 mooy versement bi nga xam ne daayira yi versé nañ ko bu jëm ci teg bi. Bu dee versement carte yi nii la demee: Daaru Njaay versé na 136 cartes muy 47 600, Guédé versé na 219 cartes muy 76 500, Foras versé na 70 cartes muy 24 500, quartier Bëgg Bamba versé na 84 muy 28 000, Sora versé na 25 cartes muy 8 750, Kër Wele versé na 50 cartes muy 17 500, Diamaguène versé na 34 muy 10 500, Daaru Salaam Guédé versé na 34 muy 11 900, Tindodi versé na 10 cartes muy 3500, Loyeen versé na 35 cartes muy 12 250, Mbacké Bari versé na 10 cartes muy 3500, Daaru Diop versé na 10 cartes muy 3500, Daaru Minan versé na 28 cartes muy 9800. Loolu total bi moo lay jox 257 950, 257 950. Versement solidarité bi ni la demee mooy 30 000 yi nga xam ne waxoon nañ ne daayira yi nañ koy joxe at mu jot. Daaru Njaay versé na ci 30 000, Guédé versé na ci 30 000, Kër Wele versé na ci 16 325, Foras versé na ci 7 875, Daaru Diop versé na ci 2500, Soro versé na ci 30 000. Kon loolu soo ko totalee moo la jox 116 700 francs, 116 700 francs. Financement yi nii la demee: màggal yi def nañ ci 42 000, njaal yi def nañ ci 32 500, ndimbal yi nga xam ne social doon na ko def toll na ci 331 000, café commission Commission yi bu ñu mësaan a daje kër sëñ ba, café gi ñuy tàngal dem na ci 16 700. Tournée yi nga xam ne comité directeur bi amaloon na ko ci section Touba bi, 20 000. Assemblée générale bi ñu amaloon Guédé, 147 000. Transport 20 000. Cahier ak bic 13 500. Photo yi compte bi ñu ubbi compte bi, photo yi ñu leen laajoon 2000 francs lañ ci frais. Photo yi copier fiche yi nga xam ne moo jëmoon ci Ndar ji, 800 francs. Réparé benn machine ordinateur, 5000. Photocopier rapport yi nga xam ni moom itam moo jëmoon ci Ndar ji, 2000. Crédit téléphone, 10 000. Formation bi nga xam ne administratif doon na ko def, 9000. Reçu matal ñu liggéey lu ci 50 bloc muy 25 000. Yéene mbayum kër Sëñ Daaru Asan ga, 7000 francs. Ubbi ab site internet ci 28 000. Yéene liggéeyu Koumpentoum ba, 5000. Dem Thiès bis bu ñu tudde woon Sëñ Daaru Asan, 50 000. Assemblée générale bi ñu amaloon Daaru Njaay, 50 000. Ubbi ab compte ci CBAO, 30 000. Taxi, 5000. Verse ci magal gi 3 millions. Kon loolu boo ko totalee moo lay jox 3 851 500 francs, 3 851 500 francs. Kon boo xoolee 4 579 500, boo ci génnee 3 551 500, kon li fi reste mooy 727 500 francs. Solidarité bi nekk 116 700. Kon soo leen boolee ñoom ñaar yi des, ñaar reste yi, dafa lay jox 844 200 francs, 844 200 francs. Ana bu ñu ñëwee ba ci commission finance dana gën a leer fii. Su ko defee, activités yi nga xam ne commission yi doon nañ ko def, tàmbalee woon ko ci comité directeur bi. Ginnaaw bi nga xamee ne fal nañ bureau bi mu tolloon ci 45 membres, dafa loon na orientation commission yi, amal ay réunion lu toll ci 7 ak ñaari assemblée générale, amal ay waxtaan diine ànd ko ak commission yi, amal itam 5 réunion comité directeur. Réunion exécutive itam joxe woon na ci ndigal ne nañuy dajee 15 jours yu ne, 15 jours yu ne itam ñu amal réunion commission, weer wu ne ñu amal réunion comité directeur ak section bi. Kon soo xoolee lu toll ci 22 réunion amal nañ ko ci commission yi, bu dee ci section bi 5. Joxe woon na ndigal itam quartier bu ne na joxe 2500, mooy solidarité yooyu ñu doon laaj. Amal na ay tournée ci kër sëriñ si, amal na benn séminaire ngir gën a tàggataat ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi te nekk ci kaw, ngir ñu mën a xam lan lañ leen dénk ba mën a wàccoog mbooloo mi. Amal na itam ay siyaar ci kër sëriñ si ngir tolluwaayu liggéey bi ak leeral leen ko. Ubbi na ab compte ci banque CBAO bi, numéro compte bi mooy 35 19 49 08 101, 35 19 49 08 101. Joxe woon na ndigal itam ne benn daayira wala benn commission bu mu def dara te jaariwul ci bureau bi. Amal itam ay tournée ci daayira yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biti ngir sant leen, fàttali leen carte yu bees yi nga xam ne moo fi amoon ak sas. Bu dee commission organisation, ñu wax ne taxawu nañ màggal yi lu toll ci ñett, muy màggalu sëñ Bay Xujja, màggalu soxna Fatimatu Mba, Fatimatu Dia bintu Xaadimu Rasul, màggalu Baye Mor Màggat, ñaar rakkay Ndar yi moom itam ab xew-xew loon boo xam ne jaaroon na fi, taxawu nañ ko. Lu toll ci sarax itam, bu dee ci Daaru Njaay taxaw nañ ci 13 sarax, bu dee Gédé taxaw nañ ci ñeent, bu dee Kër Wele taxaw nañ ci ñeent, quartier Bëgg Bamba taxaw nañ ci juróom, forage taxaw nañ ci juróom, ba sarax ñaanuk Sëriñ Abdul Xaadir Kan. Kon loolu soo ko sotalee lu toll ci 27 sarax taxawu nañ ko. Amal nañ ay formation yu jëmoon ci ay accueil hébergement, mooy nan la ñuy dalalee nit ki, maanaam nan lañ koy teeroo, nan lañ koy dalalee, waaye itam ak comportement bi nga xam ni membre commission bi war na ko am. Taxawu nañ ci ndigal yi nga xam ne moo fi jaaroon, lu mel ne Daaru Salaam bukki baar ga ak liggéey Koumpentoum ba. Recensé yi itam membre yi nga xam ne ñoo bokk ci commission bi, defarlu ay batch. Bu dee commission sociale, ñu wax ne amal nañ ay formation lu toll ci juróom-benn, mu jëmoon ci lan mooy social ak kan moo ko war a doon ak lu jëm ci wàllu bind ak njariñul campagne. Amal nañu itam ay ndimbal ci koor gi, seeti nañ ñu tawat, amal fi ay njaal, amal fi ay ndimbal itam ci tabaski yi, waaye amal fi ay relation ci daayira yi, defarlu ay reçu matal lu toll ci 50 bloc. Communication, ñu wax ne amal nañ ay formation lu toll ci juróom, mu jëmoon ci parler, mooy nu ñuy waxee ak nan la ñuy bindee Ak nan la ñuy def ay plateau. Fexe nañ ba bépp information boo xam ni war naa jàll ci membre yi mu doon jàll, ak ndigal yi nga xam ni moom doon jóge ci kilifa yi war a jàll si ci mbooloo mi, ñu fexe ba mbooloo mi jot ci jumtukaay yii lu demee ne WhatsApp, Facebook ak rajo yi. Ubbi nañu itam ab site, benn site internet, waaye assemblée générale itam ñoo ngi doon jël teewaay bi, ñi fi daan teew ñëpp xam nañ ñu toll. Ci wàllu jumtukaay ñu wax ne am na ñaari machine yoo xam ne bureau la. Commission culture ñu wax ne jàng na ñaari kaamil ci assemblée générale yi, benn diiwaan xasida jàng nañ ci 120, salaatu ala nabi jàng nañ ci 50 000, matlabu sifa yi jàng nañ ci 774, ñaanu maam Soxna Jeng ak sëñ Basiru Ndiaye Mouhamadul Hasan moom itam jàng nañ fa ñetti kaamil. Alxuraan ji nga xam ne jàng nañ ko ci quartier yi toll na ci 28 kaamil, kaamil Ndar ji toll na ci 174. Commission administrative mu wax ne amoon na ay formation jëm ci njaay nu ñuy jaayee carte, formation nu ñu doon jaayee carte la defal membre ay membre am. Waaye wax na itam fédération bi jox na leen ay carte lu toll ci 800 cartes, nii lañ ko séddalee. Guédé jox nañ ko 220 cartes, Foras jox nañ ko 70 cartes, Daaru Ndiaye jox nañ ko 160 cartes, Kër Wele jox nañ ko 50 cartes, Daaru Minan jox nañ ko 30 cartes, Quartier Ba jox nañ ko 80 cartes, Diamaguène jox nañ ko 30 cartes, Soura jox nañ ko 25 cartes, Tindodi jox nañ ko 10 cartes, Loyeen jox nañ ko 35 cartes, Mbacké Bari jox nañ ko 10 cartes, Daaru Diop jox nañ ko 10 cartes. Commission finance mu wax ne ci versement yi jot nag 4 579 000, financé na 3 851 500. Kon reste bi nga xam ne moo des mooy 727 500. Soo ko boolee ak solidarité bi 116 700, ak des yi nga xam ni moo fi desoon daaw tolloon ci 111 750. Kon soo ko boolee des lépp day toll ci 955 950 francs. 955 950 francs kon mooy li nga xam ni moo des ci keesu section Touba bi. Bagage itam moom nii la demee: janvier liggéey na 95 050 francs, février liggéey na 341 800, mars liggéey na 307 400, avril liggéey na 407 500, mai liggéey na 228 450, juin liggéey na 218 500, juillet liggéey na 239 750, août liggéey na 199 750, septembre liggéey na 267 500, octobre liggéey na 950, waaw, 95 500, novembre liggéey na 301 225. Kon loolu soo ko totalee moo lay jox 3 561 925 francs, 3 561 925. Frais yi tamit nii la demee. Frais yi bi ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ak bagage yi nga xam ne ñoo fay yàqu ak li ñuy jëndaat. Janvier frais na 85 000, février frais na 108 000, mars frais na 108 000, avril frais na 108 000, mai frais na 108 000, juin frais na 95 000, juillet 95 000, août 95 000, septembre 95 000, octobre 95 000, novembre 95 000. Kon loolu soo ko boolee moo la jox 1 087 000. Ci bagage yi nga xam ni doon na yàq ñu di ko defaraat, lu mel ne indi ak segukaay ak transport, def na ci 11 500, defarlu ay rosi ci 10 000, defaraat ay type 6 000, use matelas lu toll ci 155 000, defarluwaat ay type 5 000, jënd xomb 1500, defarlu basang 25 000, selour 1500, peinturaat bâche 13 500, defaraat cin 17 000, womu basang 12 000, defaraat 50 matelas 105 000, defarlu kuddu 8 000, marqué indi ak defaraat type 10 000. Loolu kon soo ko totalee moo lay jox 351 000. Kon frais yi soo boolee 1 million 400, 1 087 000 ak 351 000 mu jox la 1 468 000, mooy total frais yi. 1 468 000 mooy total frais yi. Kon su génnee ci 3 561 925, 2 093 925 moo fay des. Kon ci keesu bagage yi 2 093 925 moo fa des. Soo ko booleeg des yi nga xam ne moo fi desoon daaw tolloon ci 110 825, kon moo lay jox 3 201 950 francs.
3 201 950 francs. Kon mooy li des ci keesu bagage yi. Ndar ji tamit nii la demee woon. Guédé versé woon na 130 000, Daaru Ndiaye versé na 130 000, Diamaguène versé woon na 60 000, Foras versé na 125 000, quartier Bëgg Bamba versé na 125 000, Kër Wele versé na 120 000, Soura versé na 60 000, Loyenne versé na 60 000, Daaru Salaam Guédé versé na 50 000, Asalem versé na 20 000, Aliya versé na 25 000, Kër Ñang versé na 25 000, Daaru Diop versé na 25 000, Tindodi versé na 25 000, Touba Ndiaye versé na 25 000, Daarul Minan versé na 35 000, Mbacké Bari versé na 20 000. Kon loolu soo ko totalee moo la ñu 1 043 000 moo ci daje woon. Ñu versé 1 million bi ci comité bi nga xam ne ñoo doon taxawu ci Ndar gi, mu des 43 000. Bi ñu demee ba ñëw itam mu am ay paas yoo xam ne dafa jaxasoo woon ci oto yi, loolu ñu fay ko ci lu toll ci 15 000 mu kon li fi desoon 18 000 francs moo desoon ci li nga xam ne moom lañ daje woon ci Ndar gi. Kon loolu mooy rapport bi nga xam ne jëmoon na ci versement yi ak lu jëm ci carte ak solidarité ak financement yi ni mu demee yëpp ak activités yi nga xam ne commission yi doon nañ ko def ak lu jëmoon ci wàllu bagage yi ak lu jëmoon ci wàllu Ndar gi. Bu dee nag li nga xam ne moom lañ jublu muy orientation yi nga xam ne commission yi nas nañ ko ci année 2020 bi ngir bëgg koo liggéey, dañ ci jiital rek comité directeur bi. Dafa wax ne tomb bi ci njëkk, maanaam weer wu ne nay daje benn yoon, weer wu ne nay daje benn yoon. Waaye itam nay amal exécutif avant réunion comité directeur, waaye après comité directeur itam nay amal réunion exécutif. Commission yi nañuy daje 15 jours, maanaam réunion commission yi am kër sëñ bi nay doon 15 fan. Section bi nay daje weer wu ne, waaye itam na fexe amal ay maanaam ab dox ay jéego jëme ko ci section yi ngir fexe mu yokk. Amal itam relation ak daayira yi kër sëriñ si, waaye fexe ba amal assemblée générale ñaari yoon ci at mi. Waxtaanu koor gi nga xam ne moo daan am itam ci quartier yi ñu soppi defin wi, fexe ba amal benn ab siège social boo xam ne dañ koy occupé, la ca war a nekk lépp ñu def ko ca. Commission bi itam ak daayira yi nañuy respecté, maanaam commission yi ak daayira yi nañuy respecté règlement yi nga xam ne comité directeur bi mi ngi koy joxe. Waaye itam nay amal ab rapport 6 weer yu ne, kon 6 mois yu ne mu fexe génnee ab rapport. Ñu wax itam solidarité bi nañ koy soññee bu baax ci daayira yi, ndax mel na ni des na. Reçu renouvellement yi nañ fexe mu dem ci daayira yi ci bu gaaw. Secrétaire yi ak président yi ñu boole leen ak commission yi ngir ñu mën a saytu seen liggéey. Reçu daara ji itam, daara Sëriñ Darou Assane, ñu wax ne nañ ko delloosiwaat. Sas itam ñu xool fexe ba nan lañ koy yokkee, ndax gis nañ ñu war naa mën a yokk. Règlement intérieur bi nga xam itam mbooloo mi amoon na ko te kilifa yi bindoon ko bu yàgg, ñu wax ne nañ ko delloosi ngir ñu mën a am ab delluwaay, ndax léeg-léeg ñu am jafe-jafe ci bu ñuy réunion, nit ma day neexu làmmiñ wax ba wër moroomam rek, waaye lenn luy wane ne moo am na dëgg amut. Waaye moo tax ñu ne kon règlement intérieur bi nga xam ne am na te kilifa yi bindoon ko muy doxiinu mbooloo mi, nañ fexe ba delloosi ko, mooy tax saa buñ gagatee mën caa dellu moom mu lijjanti ñu. Na fexe amal ay tournée ci kër kilifa yi, waaye fexe amal ay ab sanction itam ci nga xam membre bureau yi la, sanction nga xam ne ku ci def loo xam ne jaaruwul ñu teg lay daan. Waaye itam na tënkal comité bi maanaam waxtu réunion yi muy tàmbali ak waxtu yi jeexal yi, ndax loolu dafa ci am solo lool. Fexe ba respecté itam melokaan yi nga xam ne moom la ñu ñëwee ci réunion bi, waaye fexe amal ab journée culturelle boo xam ne Sëriñ Darou Assane lañ koy defal. Waaye itam wutal bureau bi, maanaam jëmmi bureau bi ñu wutal leen benn règlement boo xam ne ñoom itam ci la ñuy dox. Kon loolu mooy comité directeur bi. Administratif orientation yi dafa wax ne bëgg nañ ñi ñuy fal ci quartier yi ñu doon lu xam liggéey bi, ndax loolu ñëpp dañ ciy am jafe-jafe. Waaye itam nañuy fexe ba administrer quartier yi, mooy quartier bi ñi fi dëkk ñëpp te bokk ci daayira bi war nañoo xam ñaata kër la, war nañoo xam ñaata membre lañ am. Waaye administratif ñoom nañuy fexe ba administrer ñoom itam quartier yi ak kër yi, ni ñu ko waxee, dajale, fexe ba dajale archives yi ci image ak document, fexe amal benn registre boo xam ne nii mbooloo mi yëpp dañ cey nekk. Waaye di dajale PV yi, maanaam kayit yi nga xam ne wala li nga xam moom la ñuy tënkee ci réunion bureau yi, ñu di ko ñu fexe ba di ko dajale, mooy waral ñu mën ci am ab delluwaay. Bëgg nañu amal formation ñaari yoon ci at mi, waaye amal itam ab tournée ci kër Ci quartier yi amal benn fiche boo xam ni waa bureau bi ñoom ñëpp dañ leen cay def ngir ñu mën leen a identifier. Bëgg nañu itam wax nañu benn machine ordinateur boo xam ne dañ koy liggéey. Bu dee trésorier, ñoom wax nañu versement yi nay dem directement ci compte bi, maanaam saa bu ñu wootetee ngoon ngir ne quartier dañoo war a verse, suñu versé rek bu ñu xëyee suba nañ ko dem dugal ko ci compte bi. Ñu wax ni itam secrétaire général yi nañuy fexe bay di teewee versement yi di ko bind. Versement yi itam nay ñëw weer wu ne, waaye ñoom programme bi ñu jëloon ñu wax ne tënkatuñ ko ci réunion commission yi. Saa bu ñu yëgee ne versement war naa am, ñoom danañ woo trésorier yi daje ñoom kër sëñ ba ñu def versement. Ñu wax ne itam solidarité bi nañ ciy financé, solidarité bi ñuy dajale nañ ciy financé. Ñoom itam ñu wax ne bëgg nañu yokk teg bi, kon loolu dafa mel ne dëppoon nañ ci ak orientation yi nga xam ne moom comité directeur bi jël na ko. Mbooleem financement yi nga xam ne ñu ngi koy financé yëpp, ñu wax ne nay jaar ci secrétaire général bi. Waaye itam luy génnati ci xaalis su xasee dépassé 5000 francs rek na doon ab reçu. Social, ñoom dañoo wax ne bëgg nañoo amal ñaari formation ci at mi, waaye ci quartier yi lañ koy defee. Ñu wax itam bëgg nañoo amal may campagne de sensibilisation boo xam ne dañ koy defal maanaam mbooloo mi ngir lan gër leen a yee ci doxinu àdduna, rawat na lu jëm ci wàllu santé. Bëgg nañu itam dooleel solidarité bi comme ni nga xam ne noonu la amoon ci at mi jàll ci Korité ak Tabaski. Waaye bëgg nañu amal formation ci wàllu sécurisme, mooy nan la ñuy fexe ba maanaam nit ki su amee jafe-jafe ñu mën koo xeetli ba mu mën a mucc. Waaye itam bëgg nañu lëkkaloo ak kër docteur yi nga xam ni ñoo fi nekk, lu mel ne hôpital yi, poste de santé yi, centre de santé yi ak Croix-Rouge ak mouvement de santé yi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi. Bëgg nañu amal benn panel bu jëm ci wàllu social ak santé. Waaye itam bëgg nañu amal ay tournée ci quartier yi ngir soññi leen ci liggéey bi. Bëgg nañoo dajale mboolem borom métier yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi, waaye loolu dañ ciy lëkkaloo ak commission bi nga xam ne mooy administratif. Bëgg nañu itam amal ab maa ubbi benn entreprise. Bëgg nañoo amal ab visite boo xam ni maanaam visite boo xam ni membre yi nga xam dañoo bokkoon ci liggéey bi te jekk-jekk toog te xamatuñ lu leen téye, bëgg nañu leen seet, waaye loolu privé lay doon, mooy saa bu ñu ko yëgee dañ koy def. Bëgg nañu itam weer wu ne ñu dem ci barab Sëriñ Daaru Asan ba, maanaam setal ko, jàng fa alquran. Bu dee ci kër gi itam ñoo wax ne ñaari weer yi ne bëgg nañoo dem setal ko. Bëgg nañu itam amal am ngont moo xam ne dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu santé. Waaye itam bëgg nañoo dooleel mutuelle de santé yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir gën a mën a yombalal nit ñi seenum faj. Bëgg nañu itam lëkkaloo ak société yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi ngir ñu mën a am ak ñoom ay relation ba membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira yi te amuñu ay liggéey ñu mën leen a taxawu ba ñu mën faa liggéey. Communication dafa wax ne bëgg naa yaatal mbooleem information yi nga xam ne war naa dem ci nit ñi, waaye di saytu itam mbooleem réunion bureau yi, waaye itam amal ab logo, maanaam benn mandarga boo xam ne nii foo gisatee lépp lu bokk ci Ahibaay yi da ngay xam ne lii yëfi Ahibaay la, ndax loolu itam jafe-jafe dañ ci daan am. Léeg-léeg nga dem ci kër fekk fa yëfi Ahibaay yi, rawat na lu jëm ci wàllu këyit wala ay téere, doo xam ba xam daayira yi moo ko moom wala moomu ko. Waaye itam bëgg nañoo amal ay formation mu jëm ci maanaam lu ñuy déglu wala lu ñuy xool. Waaye itam amal ay formation ci commission bi ngir gën a mën a tàggat membre yi. Site internet bi nga xam ne itam ubbi woon nañ ko, ñu fexe ba àggale ko, muy darundiaye.org, ak compte YouTube bi nga xam ne itam moom ubbi woon nañ ko. Waaye amal ab documentaire ci Sëñ Daaru Asan. Bëgg nañ itam taxawu bis bi nga xam ne ci la ñuy siiwale, maanaam bis bi ñuy ubbi site internet bi, moom itam bëgg nañ ko taxaw ak compte YouTube bi. Bëgg nañ mbooleem bagage yuy jàppandal seenub liggéey ngir ñu mën a gën a mën a matal engagement yi nga xam ni jël nañ ko ngir mën a wàccoog mbooloo mi. Loolu mooy lan? Mooy ñu wutal leen ab bureau boo xam ne dañ koy occupé, mooy la fa war a nekk lépp dafay nekk ngir di fay mën di daje di def seeni liggéey. Waaye itam bëgg nañu amal ñaari jàkkaarloo, ñaari daje yoo xam ne dañ koy def jëme ko ci information, éducation ak communication. Waaye amal itam ay tournée ci kër yi, ci quartier yi ngir mën a xam membre yi, membre commission bi seen tolluwaay ak fan la ñu nekkee. Organisation, ñu wax ne ñoom bëgg nañoo amal ay formation, waaye fan lañ seen bureau commission, kon loolu jàll na. Def ay tournée ci quartier yi ak sëriñ si, gën a wàcc ci commission bi, waaye ñu fexe ba fonk déguisement bi. Bu dee culture, ñu wax ne njàngum alxuraan mi danañ fexe ba mu teel a tàmbali, thème yi itam di niroo ci quartier yi, mooy quartier yi li ñuy waxtaane samedi boo fa demee, boo demoon Daaru Njaay la ñuy waxtaane, lañ fay waxtaane, boo demee Gédé moom nga fay fekk.
Waaye fexe ba lëkkaloo itam ak culture yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi ngir gën leen mën a taxawu. Waaye itam képp koo xam ne Yàlla dogal na mu wàcc ab liggéey te bokk ci mbooloo mi, ñu taxawu ko ci wàllum njàng, moo xam alxuraan wala xasida wala ay ñaan. Commission bi itam bëgg fexe naa bëgg na ak lëkkaloo commission culturelle bi Minanu Baaxil Xadim. Waaye itam bëgg naa defal membre yi ay formation. Xasida ak Matlaboul Chifaay itam bokk na ci ndigal yi nga xam ne joxe war nañ ñu di ko jàng. Waaye itam fexe ba recenser daara yi alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër Sëriñ Darou Assane, fexe ba taxawal ab école, waaye itam di jàngale culture maanaam kër Sëriñ Darou Assane. Kon loolu mooy orientation yi nga xam ni commission yi tënkoon nañ ko. Bu dee ci bureau fédéral bi, dañ koy tënk rek. Moom total versement yi mu jot yëpp dafa wax ne jot na 13 910 845, 13 910 845 francs. Ci versement carte yi jot na 351 150 francs. Bu dee ci versement daara ji jot na 238 260 francs, 238 260 francs. Bu dee ci wàllu jaayante yi jot na 1 251 200, 1 251 200 francs mooy wàllu jaayante yi nga xam ne danañ ko def. Kon loolu soo leen totalee moo la jox 15 841 455, 15 841 455 francs. Loolu itam nii lañ ko feree. Xëy na dañ koy tënk rek, duñ dugg ci détails yi. Li ci am solo mooy total bu mag bi. Bu ko defee buñ paree nag, ku soxla ay détails moom boo ñëwee ci secrétaire ñoom danañ la ko leeralal. Ci somme boobu moo waxoon 15 841 450 francs, lii 455 nii lañ ci fere 12 910 460 francs, 12 910 460 francs moom lañ ci fere. Kon su génnee ci 15 841 450 francs, 2 930 995 moo fay des. 2 930 995 moo def ci keesu bureau fédéral. Su ko defee kon bureau bi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey 2 millions bi nii la demee. Président Khadim Ndiaye imam, sëñ Bada Diop moom lañ ci toftal, Serigne Touba Ndiaye bu Foras, Abdou Ndiaye Wilaya bu Darou Ndiaye, Makumba Ndiaye bu Jàmm Gën. Secrétaire général Abdourahmane Dieng, Mapenn Ndiaye bu Darou Ndiaye moom lañ ci toftal, Mbaye An Ndiaye bu Darou Ndiaye, Mamor Ndiaye bu Jàmm Gën. Administratif Khadim Diop bu Foras moom lañ ci jiital, Cheikhouna Dieye bu Guédé moom lañ ci toftal, Cheikhouna Ndiaye bu Foras moom lañ ci topp. Social Serigne Galas Ndiaye moo ko jiite bu Foras, Moustapha Dieng bu Darou Ndiaye moo ci topp, Fallou Seck Jàmm Gën, Cheikhouna Ndiaye quartier Bëgg Bamba, Khadim Ngaya Guédé. Culture Mouhamadou Thiam Mbeng moo ko jiite, Cheikh Seck Maraxib moo ci topp, Sëñ Adama Ndiaye Guédé topp ci, Maam Ibra Ndiaye Guédé, Serigne Mor Ndiaye bu Foras topp ci. Communication Baara Ndiaye moo ko jiite, Moustapha Guèye Kër Wele moo ci topp, Mbayaan Ndiaye, Mbay Ndiaye kon bu Foras moo ci topp, Khalil Ndiaye bu Foras moo ci topp, Makhtar Ndiaye bu Daaru Ndiaye moo ci topp. Organisation Mourtada Ndiaye moo ko jiite, Cheikhouna Dialé bu Daaru Ndiaye moo ci topp, Abdourahmane Ndiaye bu Foras moo ci topp, Abdou Ndiaye Cissé moo ci topp, Modou May Fall, Mbacke Ndiaye Daaru Ndiaye, Irada Sey Guédé, Khadim Sey Guédé, Moustapha Ndiaye Daaru Ndiaye. Trésorier Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye moo ko jiite, Baye Fallou Ndiaye moo ci topp, Ali Sall quartier Bëgg Bam moo ci topp, Abdou Ndiaye moom Baye Dame Ndiaye moo ci topp. Kon lii mooy bureau bi nga xam ne ñoom ñoo porté liggéeyu 2 millions bi. Ñoo ngi suñ ñaan suñ borom mu taxawu leen, mu dimbali leen ba yaakaar ji nga xam ne moom la mbooloo mi am ba dénk leen liggéey bi ñu defee ko nu koy njort ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Sëñ Darou Assane. Ñu wax ne itam commission culturelle bi li nga xam ne jàng na ko ci wàllu màggal gi nii la demee. Alxuraan ji toll na ci 1228 kaamil, xasida yi toll na ci 1506 xasida, salaatu ala nabi toll na ci 12 000 wala kon 127 700, 128 700, istixfaar yi toll na ci 1100, basmala 27 000. Kon loolu mooy li nga xam ne commission bi saytu na ko ci wàllum njàng lu jëm ci alxuraan, xasida ak salaatu ala nabi ak istixfaar ak basmala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmaan Ci kàddu yi am solo yooyu. Kon ñu xam ne dafa am mbokkum jullit moo xam dafa bokk ci mbooloo mi, moo dafa am ne doomam dafa feebar, muy sàkk ndimbal. Képp ko xam ne Yàlla mën loo na la ko rek, social yi ñu ngi ci biir mbooloo mi, lépp lu ko waaye mën a dimbalee nga jox leen ko. Képp koo xam ne bokk section Touba ak daayira boo mën a jógee, bala ngaa dellu, rapport bi nga xam ne mooy rapport activité année 2019 bi sëñ bi doon jàlle sànq, nga ñëw secrétaire mu jox la ko, soo demee nga mën koo rendre sa mbooloo ma nga teewal. Commission sociale bi nga xam ne suba insha Allah dañuy àggale sëkk barabu sëñ Norson ba. Xam ngeen ne ajuma yi baree bari ña ngi fay dem di ko setal ba démb ñu def donc sëkk, liggéey ba dafa des. Kon suba képp koo xam ne Yàlla mën noona la ko, soo xëyee nga jubali ci barab ba ñu yeggale liggéey ba ñu fay def insha Allah.